Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree kat yi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne dina koy yëkkati nag ginnaaw bu mu wooyee rek général Kandé ci ab entretien nag. Moom njiital Le Quotidien di Madiambal Diagne daat na yëkkati kàddu rek wax ci mbirum Souleymane Kandé mi nga xamante ne daat nañu koy tabb nag mu nekk nouvel attaché de défense et de sécurité ci wetu ambassade bu Sénégal foofa ca diwaan bu Inde. Ginnaaw bu mu ko jotee nag, nee na moom ci jëm boppam daal dina koy xamle rek dina dem rejoindre postam niki 1er mars bi ñu jëm. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek Madiambal Diagne daal dina koy fësal. Nee na moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu mu dégganteeg moom, dafa bëggoon a deltu ginnaaw rek ci dogal bi nga xamante rek moom la ñu teg ci kawam, daal di koy bàyyi ba noppi nag daal di concentré wu rek ci li nga xamante ne rek moom mooy VM. Ginnaaw waxtaan bu yaatu bu fekkee ne rek moom ci jëmmi boppam mu daal di xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek moom moo nekk njiitum réew mi daal dinay dëggal affectation général Kandé comme attaché militaire ca diwaan bu New Delhi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri daal dina ci wax, rawatina nag journaliste yi, ndaxte nag ñu bëri rek daal dinañuy def nag boobule waxtaan. Naam sax dogal bi nga xamante ne rek annoncé woon nañ ko depuis avril 2023 ba nëgëni rek nekk na décision boo xamante ne daal nañ koy dëggal, ndax moom ci jëmmi boppam rek ne na daal média yu bëri rek jot nañ cee waxtaan waxtaan bu yaatu yaatu, te nag li ko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag sàkkoo woon rek noonu lañ ko daal di confirmer. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne rek moom moo daal di yëkkati nag yooyu les kaddu, la mu daal di xam ne rek mooy boobule dogal nag confirmer nañ ko, te kii di Souleymane Kandé benn weer képp rek moom moo ko fi daal di dese nag ngir mu mën a dem fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Inde, ci poste bi nga xamante ne rek foofu la ñu ko daal di affecté. Moom patron groupe Avenir Communication di Madiambal Diagne nag ci boobule entretien daal dinay fàttali waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek jot na dox ci diggante mag moom. Ne na nag sénégalais yu bari rek daal dinañ koy woo, maanaam daal nekkul Madiambal Diagne kese moom moo ko daal di woo, ndaxte sénégalais yu bari yoo xamante ne rek ñu ngi ci biir réew mi ba ci armée beeg société civile, ñëpp ko daal di woo rek di sàkku rek mu daal di jël boobule poste. Ci naka noonu rek la ko daal di accepté. Moom nag jamono ji ma ngay del di def kéemt lay kàttanam rek ngir waajal ay bagage am ngir mën a dem foofa ca diwaan bu Inde. Mu nekk mission boo xamante ne rek mission d'inspection la, waaye tamit mission reconnaissance la. Moom ci jëmi boppam rek fas yéene na ko def laata rek muy def li nga xamante ne rek moom mooy boobule transfert, muy amal nag boobule transfert am, di kat bi nga xamante ne rek journaliste bi daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wax rek ci audition cadre yi nga xamante ne rek door nañ nag enquête bi. Kii di Farba Ngom moom ci jëmi boppam rek ña ngi koy topp ci coowal lu toll ci wala sax lu ëpp 125 milliards ci suñu koppar, ginnaaw bu ñu xaawee nag lii di malaanu kiiraayam. Mu nekk topp bi nga xamante ne rek moom lañ koy topp, waaye nag mu nekk acte boo xamante ne rek acte administratif la, ginnaaw bu ñu ko déposé nag ci bureau juge d'instruction bi ci parquet bu pôle judiciaire financier. Kii di Farba Ngom daat nañu koy tudd ci rapport bi nga xamante ne rek moom la cellule nationale de traitement des informations financières daal di woon fësal ci transaction yi nga xamante ne rek ne nañu daal moom moomu doon na ko def mu toll ci 125 milliards ci suñu koppar. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal bii di L'Observateur nag, nee na ay anciens cadres yoo xamante ne ci trésor public la ñu nekkoon ak ay patron de société civile immobilière ñu ngi leen cay tudd, ak ay banquiers ak ay hommes d'affaires yoo xamante ne rek fas yéene nañ leen a déglu nag ci boobule mbir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci wàllum yoon nag. Ki nga xamante ne rek moom mooy Alima, ñu gën koo xam nag ci turu Alima Sipo, ñenn ñi nag di ko wooyee rek li nga xamante ne rek moom mooy Alima Boulette. Moom moomu nag niki tey jii daal dinañ koy atte. Moom Alima daal dinañ koy daan 2 ati kaso yoo xamante ne rek 6 yi nag ne nañ moom lay daal di tëdd. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek moom moo jot a wàcc foofu ca tribunal bu Pikine, ginnaaw bu ñu daanee ki nga xamante ne rek moom mooy Alima Sipo. Moom nag foofa ca tribunal bu Guédiawaye, jugement bu nu mel nag niki tey ci aljuma ji lañ ko daal di fësal, yemoo ko 7 fan ci weeru février ci atum 2025, ci coow la doxoon ci diggante Alima Sipo ak ñi nga xamante ne rek ñoom lañ cey tudd. Moom nag ñu ngi koy toppee rek wàllum infraction yu bari, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafay jaay yooyu les produits te amul ci benn yoon autorisation, ci anam bu illégal la koy daal di jaayee. Moom Alima Sow, ñu naan ko Alima Sipo, ak kii di Alima Fall.
Bintu Diouf, Pape Gueye, Moussa Gassama, ñoom ñëpp nag daal nañ leen di reconnaître rek coupable ci kanamu tribunal. Lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs. Tribunal ci jëmmi boppam daal dinay déclaré que ne kii di Alima Fall, Mati Mbaye, ñoom ñooñu ay coupable lañ, ndaxte nag dañoo daal di rek utiliser ay produits yoo xamante ne rek dafa daal di inégal. Ba tey rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom lañ jot a accusé nag ci njaayum bulet moom nag, jamono ji ñuy wax dañ leen di toppee ne nag dañoo daal di fas yéene rek nasaxal dundu doomu aadama, maanaam daal mettre en vie la vie d'autrui. Ba tey rek mettre en danger la vie d'autrui. Kii di Alima Fall, Mati Mbaye, ñoom ñooñu ñëpp nag daan nañ leen 2 ati kaso yoo xamante ne rek 6 yi la ñuy tëdd. Bu dee Awsa Ndiaye moom ci jëmmi boppam rek ne nañu daan nañ ko 2 at yoo xamante ne 3 weer yi moom lay tëdd, amaan ko lu toll ci 500 000 francs CFA ci suñu koppar. Yeneen accusé yi nag daat nañu am penu 2 ati kaso yoo xamante ne rek benn bi lañ wax ne nag moom la ñuy tëdd ak amaan bu toll ci 200 000 francs CFA. Tribunal daal dinay joxe nag ab confiscation, maanaam daal ngir ñu dem ci seeni boutique rek tëj lépp loo xamante ne rek pommade la, wala sax ñu daal di koy saisir lépp loo xamante ne rek pommade la yu nekk seeni boutique, ku ci mel ni Alima Fall ak yeneen garab yi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne ab complément alimentaire la. Ginnaaw saisie bi nga xamante ne rek def nañ ko ca foofu ca diwaan ca kër Mati Mbaye ak fi nga xamante ne moom mooy Awsu Ndiaye. Ci mbir mu nu mel nag, tribunal bi ci boppam daal dinay acquitté kii di Alima Sow, Seynabou Gassama, Bintu Diop, Pape Gueye, Moussou Gassama ak Awsa Ndiaye. Ay charges yi nga xamante ne rek charge d'exercice illégal ak profession pharmaceutique ak li nga xamante ne rek moom mooy usurpation de fonction administrative des substances nuisibles yoo xamante ne rek baaxul benn yoon ci wér gi yaram. Ci mbir mu nu mel nag, bu dee kii di Awsa Ndiaye ak Mati Mbaye, ñoom ñooñu daal nañ leen acquitté, maanaam bàyyi nañ leen ci chef d'accusation. Li ñu leen di toppee nag jamono ji mooy association de malfaiteurs. Bu ñu sukkandikoo nag ci plan civil ak ci plan civil, tribunal ci jëmmi boppam daal dinay nangu plainte bi ngir ñu fay nag amende ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy SOS consommateurs yi ak ordre des médecins. Ci mbir mu nu mel nag, mel na ni daal affaire bu gën a am solo la, naam sax lañ ca doon xaar yépp daal dinañu koy matale. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek àddu wax ci lu ñeel nag quatrième session extraordinaire bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal mu ñeel conseil des ministres ca Grande Muraille Verte. Kii di Ousmane Sonko nag daal dinay woote nag état yi ñu daal di takkuwaat ba dëgër. Moom ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, ni ki tey jii ci suba daal dinay ubbi nag quatrième session extraordinaire foofa ca conseil des ministres bu agence panafricain bu Grande Muraille Verte, ci ab contexte boo xamante ne rek dafa ñeel changement climatique bi. Ginnaaw waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne doon nañ ko sekk nag, ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi daal dinay woote rek ak mobilisation ci wetu agence de Grande Muraille Verte, bu ko defee rek ñu mën a yëkkati défi bi nga xamante ne rek nee nañ daal dafa gis ne rek jot na ñu daal di koy yëkkati. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci yooyu les sources, ña ngay daal di dëggal engagement total bi nga xamante ne daal nañu koy am nag mu ñeel initiative bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee agenda national de transformation du Sénégal bu 2050 nag. La mu daal di fas yéene rek mooy fexe ba gën a ñoŋal suñu alam ci wàllum mbay ak lépp loo xamante ne rek dafay daal di sàmm nag suñuy ressources naturelles. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu, dañuy wutale diwaan bu Kër Masar nag. Ab xale boo xamante ne rek ay atam ci 19 la daal di am, lañu daal di jiiñ ne dafa sàkku nag benn xale. Kooku nag ma ngay daal di wuyu rek turu Ousmane Anne, fekk baax ca diwaan bu Kër Simbiri. Moom nag daal nañ koy fas yéene defeere, wala sax defeere nañ ko niki tey ci ajuma ji foofa ca tribunal bu Rufisque. Ñi ko defeere nag di élément yu brigade de recherche yu gendarmerie bu Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoy télévision Futurs Médias daat nañ koy wéyal, lañ koy daal di toppee rek mooy dafa sàkku nag ab xale ba noppi daal di jël nag lii di ab ciseau dugal ko ci kanamam. Yëfi nag ñu ngi ko accusé ni ki 29 ci weeru janvier ci atum 2025 bee ñu génn. Ki nga xamante rek moom mooy victime bi nag, ne nañu ña ngi ko évacué ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci autoroute Ila Touba bi nag, accident bu metti rek lañ ca daal di nemmeeku, juróomi doomu adama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Boobule accident nag mi ngi daal di xewee ci autoroute Ila Touba niki tey nag ci aljuma ji, ci diggante Bambey jàpp Khombole. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattango IGFM ñoom ñoo ko daal di fësal, benn 4x4 boo xamante ne rek da doon daw ak xël moom moo daal di fàdd rek benn oto ba juróom doomu aadama rek daal di ci ñàkk seen bakkan.
Ne nañu nag 4x4 bi ci jëmi boppam rek dafa perte contrôle, moom moo waral nag mu fekk si beneen oto bi daal di koy fàdd. Dawalkatu 4x4 bi nag naam dara jotu ko, waaye jamono ji daal dinañu ubbi rek ab enquête ngir mën a xam ci yan anam rek la faatee yooyu le doomu aadama. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jot nañ ko ca yëkkati. Ne nañu nag nañu jéem a sàmm kaaraange, rawatina nag wéy dawalkat yi ci yoon yi. Bu ko defee rek jiyee ju nu mel nag mun fee jógee. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.